Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi. Mu doon forum bi nga xam ne rek kii di président Macky Sall mi ngi ko doon amal, rawatina nag teewaayu ki nga xam ne rek moom mooy Khalifa Sall ak kii di Barthélémy Dias. Mën nañ ne nag daal dinañuy gis seen teewaay ci forum boobee, tax sax kii di président rek daal di yëkkati ay kàddu jibal ko nag jëmale ko ci seen jëmm yooyee, rawatina nag ki nga xam ne rek moom mooy Barthélémy Dias, ne ko kat yaa ngi doxal, maanaam liggéey bi kat yaa ngi koy teg ci yoon. Mbokki internet yëpp nag daal di xalaat ne kat est-ce que loolu nekkul li nga xam ne rek ab teg dil la, maanaam yootal fa seene koo neexal ba bang bangee ko comme ni ñuy def liir rek, ba fa seene koo xëcc ci côté am, wala sax bu ko xëcciwul ci côté mu fexe ba différence am ci ñi nga xam ne rek ñoom ñoo nekk ci opposition bi. Ndaxte kat gis nañ kii di président Ousmane Sonko moom mën nañ ne taqewul, laalewul, jegewut ak dara ki nga xam ne rek moom mooy président Macky Sall, rawatina nag ki nga xam ne rek moom mooy kii nga xam ne rek moom mooy Barthélémy Dias mi nga xam ne rek peut-être mën nañu xeex bi daf ko yanu, wante kat lu si bëree bëri dañuy faral di gis muy am ak rencontre ki nga xam ne mooy président de la République. Wante kat moom mii nga xam ne rek mooy Barthélémy Dias indi na ci ay leeral ne kat buñ jaawale nekk opposition ak yor gi mu yor mairie bi, nañ xam ne mairie bi nag ci loxoom la nekk, te tamit bari na liggéey yu nga xam ne rek maanaam collaboration lay doon ak ki nga xam ne rek moom mooy président de la République. Ndaxte kat buñ fàtte ne mairie bu Dakar lañ wax, bokk ci mairie yi nga xam ne nag ñoom ñoo gën a rëy fii ci diwaanu Sénégal, wala sax yi si ëpp solo. Mbir moomee nekkoon jàngat bi nga xam ne rek indi woon nañ ko niki tey ci forum bi nga xam ne rek ma nga doon am.